Waaye am na meneen mbir mu xew. Nañu ma may rek avec la complicité de la régie, ñu dégtal ma dégtal leen benn audio boo xamante ne bi doy na waat trop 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 trop. Waaw, bon, c'est dommage que bugguma woon donc vraiment. Waaw, mais nañ ko dégloondoo, nañ ko dégloondoo, régie, nañu dégloondoo audio bi.
Yow Mbathio Ndiaye, xam nga man yow laay waxal. Yaa xam sa lan moo tax nga génn ci appel bi. Ndax yow Mbathio Ndiaye, boo tëddee ak sa conscience tranquille, xam nga ni que yow Mbathio Ndiaye, man Sophia Sène, man maa la doyeetul dara, maa la wuyuwul téléphone. Yaa ngi xëy suba ba ngoon di ma woo, di ma envoyé say flyer, te doyoo ma la dara. Xam nga nag lan laa bëgg? Nga génn ci sama vie, génn ci sama life, na man dugguma ci say vie. Yaa yee nag bloqué ma, yaa yee bloqué ma. Xam nga tax nga may bloqué? Parce que xam nga ni yow tey li ngay dégg nii du jàmm. Na yow Mbathio Ndiaye, ku la jàpp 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 dulkat, ku la bàyyi bàyyi dulkat, ku ànd ak yow ànd ak dulkat. Ndax yow sa àddina sax dafa yàqu ba pare, da nga yées yées weesuwul. Sénégal Ndiaye ba nga dëkk, kenn nawloowu la. Nga jóge Sénégal ñëw France fekk ci ma, ba nga ma fekk cee ma yëkkati la ci kaw, teg la ci donkaas nga. Ñëpp xam nañ ni keroog ba nga ñëwee Bercy, Youssou Ndour invité wu la, Mbaye Gueye Faye invité la, kenn invité la. Da nga ñëw ak sa doole, fayal sa bopp billet avion, fayal sa bopp hôtel, woo ma man Sophia Sène maa réservé hôtel ba nga ñëwee nga ko fay. Kon yow Mbathio Ndiaye, man mënoo maa yàq seen caal Demba Sène. Man mi nga xam ne sama ndey daf ma gërëm. Yow Mbathio, lan mooy sa palmarès? Man mënoo maa jëw. Li ma xam ci diggante Aïda Thiam ak Ndak Thiam, yow Mbathio Ndiaye yaa ma ko wax. Yow Ndak Thiam yaa ma woo, ma ëmb ba diis, ëmb ba ëmb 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 ba diis, nga xamal ma ni ko yow Sophia, ma nga xamal ma ni ko yow Sophia Sène, lan moo la dal? Ma la damaa ëmb ba diis, luy problème bi? Nga ne ma amul problème. Yaa ngi doon bëgg bëgg doom ba nga sëy ak Baye Ndiaye di ci ut doom, mënoo ci am doom. Tey ba nga ñëwee man France, ba nga toogee, danga ma xamal ni ko yow da nga bëgg doom te mënoo ko am. Ma ne la muñal, di nga ko am. Ma am sama, ma ëmb sama ëmb ba diis, nga woo ma xamal ma ni ko yow Sophia Sène dafa très attention ci Aïda Thiam. Comme yow tey Mbathio Ndiaye, keroog ba nga demee xewu Biraba, ci xewu Biraba nga ñëw di ma gaaruwaare man seen caal Demba Sène, ma woo la, nga ne yow da nga osé di ma enregistré. Yow Mbathio, xam nga ni keroog ba ma enregistré amoo ndam, ndax man xam nga ni man Sophia Sène du ma wax jàmm. Ku bëgg jàmm ma ànd ak yow ci jàmm. Bëri naa kaf, bëri naa roo, ñëpp a ngi naan daka baax. Waaye yow xam nga ni que man bu ma bëggee baax damay baax, bu ma bëggee nekk doomeraam. Mbathio Ndiaye doo ma gën a dogg doomeraam. Nga xamal ma ni ko yow da nga toog nit ñi di wax, nga ñëw jël wax bi sànni ko Pendo. Ba nga sànniwee Pendo, ma xamal ni ko ah Pendo ma wax lii, nga ne ma waaw. Ma toog toog di xaar Pendo. Ba mu toogee sama kër, wax bi yëpp di mu demee daf ma ko wax. Yow Mbathio Ndiaye, yow yaay fenkat bi, yow yaay duulkat bi. Yow Mbathio Ndiaye, nga ne man nga bëgg a affronter, man nga woo di ma enregistré, waaye ba nga ma enregistré déggoo jàmm. Ba nga ma enregistré, yow Mbathio Ndiaye, déggoo jàmm. Bi nga ma enregistré man mii sëñ Thiall Demba Sène, déggoo jàmm. Dama la ne yow Mbathio Ndiaye, lii ak lii noo ko mënee? Nga ñëw bees si Youssou Ndour yéegalu la, kenn invité wu la, ma jël la tingoom la ba sa kaw, nga xuloog àddina ñëpp ñëpp bàyyi la, ma teg la ca kaw, nga soirée, ma fay la sama xaalis, nga wër di naan fayu ma la. Yow Mbathio Ndiaye duul kan nga, yow Mbathio Ndiaye fen kan nga. Man ba ma lay xam Sénégal kenn xamula, te xamoon naa ni fenkat la. Dama àndoon ak yow sama diggante ak kóllëre. Yow Mbathio Ndiaye, man Sophia Sène mi nga enregistré, te xam nga ni enregistrement yi mën nga ko génne ah, ndax yow xam nga ni man bu ma la woowee ci Aïda Thiam yow doo dégg dëgg. Dama laa ramassé ba yow Mbathio, li nga ma wax maa ngi ko wax, man maa enregistré wu na xaw ma enregistrement. Yow mu toj téléphone nday na yow enregistrement nga, doomeraam nga, caga nga, sàcc nga, xeeboo dara nag luñ la waxal ak yow nga. Nga ñëw fekk ma France jooy ma see ba tuuru, ma yërëm la ànd ak yow. Tey nag lii nga may fajee, ba ma ko fajee sax du ma métti na, yàgg nga maa faj, tey nga ma mujjee faj. Ña nga faj noonu ñoonu yëpp, man nga njëkk a faj balaa ngay faj kenn. Ngay wër di duul naa man ngay enregistré di wax ci sama jëkkër. Keroog ba nga demee Abidjan di clip, sama jëkkër jël la tungoom la ba ca kaw, jox la restaurant am ngay clip. Yow Mbathio Ndiaye, xam nga yow lu la naqari, li la àddina bàyyi, li la Sénégal bàyyi, li nekk sa ni ma koy waxee, waaye sa data bi wër àddina, Baye Ndiaye sarax la takk la nga war ko. Man seen caal Demba Sène ba ma waree rek damaa wàcc de, man nga mujjee war. Waaw kay, yaa yéene lu tax ma woo la nga coupé ma. Yaa fi duulal Aïda Thiam, duulal fi Ndak Thiam. Yaa toog ne ma Sophia Sène keroog ba ma la woowee jëloo ma, ma wàcc France Charles de Gaulle, Ndak Thiam moo taal otoom jël si ma. Te ba ma jël see daf ma ne yaa ngi woo Sophie, Sophie moo la bañ a jël, te dëgg la maa la bañ a jël, ndax dayoo ma la dara. Ba nga ñëwee France amoo foo dal, nga dal sama néeg. Ba nga yeewoo kii bu Assane Ndiaye, nit ñi laajte la ana Sophia mu ngi si jàmm, la nga ma waxoon moo tax ma bàyyi la.
Man na mënoo maa xas, def ma fi dara de, def ma fi dara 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 dara. Bu nekkee damaa ëmb tam, dama kaa wasin. Yow ana sa juróom-ñaari doom ya nga ëmboon? Ana xale ya nga ëmboon? Ma toog sa kër nga ëmb ba diis, xëtt nday ëmb bi teg ko ci foos bi, ma ëmb jël sama doom teg ko ci jur sama doom bëgg ko lool. Yow yaa ngi noonu di jooy doom. Ah, yow Mbathio Ndiaye, nga ne yow amoo kenn koo waxal ku dul man mi Sophia Sène, man mi la tungam biir France, man mi la présenté Aïda Thiam, man mi la présenté Ndak Thiam, man mi tax xale yi France di la teral. Ah, yow Ndak Thiam nag yaa ngi soog a laalaake. Am zozozo daf la waxoon 150 épisode, man ak yow day romb 150, gëm naan 500 épisode lay doon. Na maa la fekkoon sa kër yaay ba fële sa Koungheul. Dama bëgg nag nga déglu ma, Mbathio Ndiaye, déglu ma. Waaw kay, li ma la xamal nag bëri na de, bu tax ma wax. Yaa yee di ma bloqué ni bañ a lire sama audio, yaa yee di def def lu. Yow Mbathio Ndiaye, saay boo yeewoo sa da jëw nday yàq say enregistrement. Man seen caal Demba Seen, boo ma enregistré doo dégg matical de. France amoo foo dal, nga dal sama néeg. Ba nga yeewoo kii bu Assane Ndiaye, nit ñi laajte la ana Sofia, mu ngi si jàmm. La nga ma waxoon moo tax ma bàyyi la. Man na mënoo maa xas, def ma fi dara de, def ma fi dara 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 dara. Bu nekkee damaa ëmb tam, dama kaa wasin. Yow ana sa juróom-ñaari doom ya nga ëmboon? Ana xale ya nga ëmboon? Ma toog sa kër nga ëmb ba diis, xëtt nday ëmb bi teg ko ci foos bi, ma ëmb jël sama doom teg ko ci jur sama doom bëgg ko lool. Yow yaa ngi noonu di jooy doom. Ah, yow Mbathio Ndiaye, nga ne yow amoo kenn koo waxal ku dul man mi Sophia Sène, man mi la tungam biir France, man mi la présenté Aïda Thiam, man mi la présenté Ndak Thiam, man mi tax xale yi France di la teral. Ah, yow Ndak Thiam nag yaa ngi soog a laalaake. Am zozozo daf la waxoon 150 épisode, man ak yow day romb 150, gëm naan 500 épisode lay doon. Na maa la fekkoon sa kër yaay ba fële sa Koungheul. Dama bëgg nag nga déglu ma, Mbathio Ndiaye, déglu ma. Waaw kay, li ma la xamal nag bëri na de, bu tax ma wax. Yaa yee di ma bloqué ni bañ a lire sama audio, yaa yee di def def lu. Yow Mbathio Ndiaye, saay boo yeewoo sa da jëw nday yàq say enregistrement. Man seen caal Demba Seen, boo ma enregistré doo dégg matical de, doo dégg lu la neex, doo nelaw, doo tëddee di nelaw, doo yandoor. Damay toj sa lëfal nday yow Mbathio Ndiaye. Waaw kay nag, bu nekkee jigéen nga may jigéen, dugg sil France, dugg sil Paris la France. Yow Mbathio Ndiaye, Mbathio Ndiaye mi nga xam ne tëdd nga ak jëkkëru ñëpp, nga ñëw France bu ko tëdd ak sama jëkkër. Ah, kon yow Mbathio wéroo de, yaay wax a xale bu gën a pare, xale bu la nawloowul. Waaw kay, bu ànd ak yow ci yërmande sa lëfal nday yow mbaa di ko faj balaa ngay faj kenn, ngay wër di duul naa man ngay enregistré di wax ci sama jëkkër. Keroog ba nga demee Abidjan di clip, sama jëkkër jël la tungoom la ba ca kaw, jox la restaurant am ngay clip. Yow Mbathio Ndiaye, xam nga yow lu la naqari si li la àddina bàyyi si li la Sénégal bàyyi si li nekk sa ni ma koy waxee waaye sa data bii wër àddina. Baye Ndiaye sarax la takk la nga war ko. Man seen caal Demba Seen ba ma waree rek damaa wàcc de, man nga mujjee war.
Mu ngi noonu. Donc ñoo ko déggandoo, kii wax ni ci audio bi Sophia Sène la tudd. Donc moom xaritu Mbathio Ndiaye la, xaritam la, donte moom moo wax li Sophia Sène mi xaritu Mbathio Ndiaye la. Li le fait que nag audio bi dafa fuité, réseaux sociaux yi déjà ñu ngi ko tàmbalee partager fépp, site internet yi yëpp di ko dugal. Et man jàngat bi ma ciy def rek mooy vraiment c'est Mbathio aussi suñu xarit la, ñun Feeling Dakar Mbathio suñu xarit la, de même que Sophia Sène moomu di wax suñu xarit la. Donc li may wax rek mooy ana lu fi jaroon lii rafetul déjà. Jàngat bi ma ci bëgg a def mooy Sénégal, pourquoi audio yi di fuité? Parce que sûrement audio bi Sophia daf ko jël yónnee ko Mbathio, mais léegi soo jëlee audio yónnee ko nit, bu fekkee ne wax ju ñaaw la, audio bi day tas après. Donc c'est regrettable et c'est dommage, c'est vraiment dommage encore. Comme li may wax, Sénégal nag fii ñu toll nii, donc yónneeti audio, est-ce que wóor na? Et puis ana sutura, pourquoi lii? Pourquoi vraiment àndu jigéen aussi sincère wul? Mën nañu wax loolu. Man chaque jour, chaque jour, chaque jour bu ma xëyee di gën di xam ne àndu jigéen sincère wul. Suba su ma yeewoo di gën a xam ne àndu jigéen sincère wul. Waaw, Alaaji Mbay déjà wala Ngone, kan mooy njëkk a intervenir par rapport à ça?
Dañuy wax ci problème mu Nabou Dash, ci jéem a conscientiser nit ñi, jigéen ñi, yeneen problème yi ñu egg. Bon, man j'ai pas de problème ak kenn.
Alaaji, taal sa micro. D'accord, vas-y.
Dañuy wax ci problème mu Mbathio yooyu, Nabou Dash. Pare bu ñu problème bi ñëwaat. Bamba.
Il faut que ñu xam ne Feeling Dakar télé people la. Actualité lay wax. Te j'espère que ni buñ dee indi actualité, ñun indi ñu indiwuñu débat pour que nit ñi divertir ci noonu. Dañu indi débat pour nit ñi jàng ci. Parce que pour man loolu mooy moo tax ñu samp lii. Parce que Feeling Dakar daf fi nekk pour sénégalais yi. Yaa ngi may dégg? Man li may dolli encore une fois, muy Sophia Sène, di Mbathio Ndiaye, di Ngone, di sama petite sœur bi ma bàyyi kër ga. Jigéen dafay am sutura. Jigéen dafay am ay worma. Jigéen dafay xam ni suba dafa war a nekk mère.
Sénégal est-ce que xam nga ne fii.
Non, Bamba, Bamba, vraiment man Man vraiment, non, non, vraiment man J'ai plus les mots.
Alaaji. Ouais, y a des nouveaux cas.
Xam nga tax j'ai plus les mots? Parce que lii dafa ñaaw. Te lii war naa tax jigéen bu ci nekk jàng ci. Encore une fois, jigéen ñi nañu yeewu.
Transféré audio rek.
Non, transfert audio ci boppam. Gis nga, dama lay wax benn affaire.
Ak nit di wax nga ko di ko enregistré. Kuy waxati téléphone xamal looy wax de.
Gis nga Jean Koum mi nga xamante ni, non, Jean Koum mi créé WhatsApp.
Jean Koum ci Alaaji. Chaque jour ma lu ma
Ñoom Non, attendez.
Dañ ko war a éliminer nag. Transféré vocal.
Non, attendez, ñoom dañoo jël, ñoom jàpp nañ ni Jean Koum bi muy créé WhatsApp, c'était pour ñu gaaruwaale.
Jean Koum ñu lor de ci Jean.
Non, moo ñu lor. Non, foog nañ ni peut-être que gaaruwaale moo tax mu créé.
Jean Koum de WhatsApp da nga ko war a télé Sénégalais yi.
Non, non.
Sénégalais yi waruñu am WhatsApp.
Non, mais attends.
Bloqué ñu toog benn yoon.
Non, c'est un Ukrainien moo créé WhatsApp.
Ñu toog ne ci leneen.
Mais dama la bëgg a expliquer benn affaire.
Parce que léegi nit ki pour mu woo la wax ak yow, mu créé ko sa def ko audio, bu paree transféré ko, xoolal li ma ko yàq. Loolu moom moo koy gënal.
Mais Alaaji continue. Mais Alaaji, est-ce que xam nga yaa ngi naan xaw ma lan lañu war a def, mais Alaaji, jigéen ak jigéen ñoo war a bàyyi ànd. Billaay, man su ma doonoon jigéen du ma ànd ak benn jigéen, billaahi.
Mais parce que xamul tax seen ànd moo sincère tout.
Sincère musul sincère.
Ak jalousie.
Non, mooy manque de sincérité bi rek.
Parce que lii dafa ñaawaa, parce que jigéen ñi dañu am ñu bari am habitude di ko def. Boo waxtaanee ak nit yaa ngi koy enregistré, léegi dafa xew de. Dañ lay enregistré.
Ngoone Ngoone, Ngoone, jigéen ñi ñoo war a yeewu.
Jean Koum.
Ah waaye tëjal WhatsApp.
Aline daa war a tëj WhatsApp de, mi ngi nii de. Dama lay expliquer benn affaire.
Ma ne ko tëjal WhatsApp. Sénégalais xajuñ ci.
Non, jigéen ñi, non mais attendez, mais statut yi léegi defatuñ ko lu dul gaaruwaale.
Kase.
Statut yi defatuñ ko lu dul vilipendante, statut yi defatuñ ko lu dul weerante.
TikTok bi nag.
Jigéen ñi war cee vigilante, war cee séddu lu bare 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 bare. Encore une fois, man li may wax, parce que li may wax Nabou Dash di ko wax Ngoone mii, moom laay wax sama petite sœur ma bàyyi kër ga. Jigéen ñi nañu xam ne ay jigéen lañ. Jigéen dafa am loo xam ne moo ko war. Jigéen du góor. Góor peut-être que li mu mën a def ñu fàtte ko suba suba bokkul ak jigéen. Jigéen loo fi def dootul fayeti. Te loolu war na tax jigéen bu nekk moytu.
Xam fi ngay teg sa tànk.
Xam fi ngay teg sa tànk sóor. Mais léegi dañoo jël internet bi def ko muy xulookaay, def ko muy weeraay weerukaay, et alors que internet lu leneen mën na cee génn.
Ak ay wax yu ñaaw ah.
Mais si internet bi àdduna la.
Man li may laaj El Hadj mooy ana xarit.
Non, xarit.
Koo xam ne da ngeen doon ànd, parce que boo déggee ci audio bi, fekk naa la sa kër, ëmboon nga ba diis, nga jël ko def ko ci foos.
Moom li mu wax, non, Moom.
Imagine loolu. Man xam nga lan laa bëgg entre jigéen bu ñuy xuloo, base bi ngeen di xuloo, ngeen xuloo ci, mais ngeen bañ a génn ci ay vie privée.
Non, moom li mu wax dafa grave d'abord.
Parce que waaye la nag.
Parce que moom li mu def rek yoon mën na ko Non.
Mbaaco ko xam-xam na ne tubaarikàlla macha Allah dafa ñeme yoonu police ak tribunal de. Wax boobu noonu Mbaaco. Mbaaco de barki yeneen bi.
Ah, ma jël kii ñu ñëwaat. Allo, salaamaaleykum.
Mbaaco ku ñeme yoonu police ak tribunal la moom.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sister.
Ça va Bamba, mon frère, na ngeen def?
Ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Ziar bu baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Waaw, alhamdulilah, maa ngi delloo ziar di nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp.
Naka France? Mbaa ñëpp a ngi ci jàmm?
France waa ñëpp a ngi fi, ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ah, seen réew ma yëngu na de, li audio bi.
Bi kay yëngu na ba yëngalaale
Gis nga de, boobu ba léegi maa ngi leen di suivre.
Ah, ndeysaan.
Dama bëggoon a intervenir.
D'accord.
Waaw, di leen wax rek ci ñaari kaay. Boobu ba léegi maa ngi déglu kaawu Nabou Dash bi ak Mbathio Ndiaye copinam bi. Mais vraiment, comme li may wax rek, soo nekkee jigéen, Nekk borom jom, nekk borom gàcce, am éducation de base. Booy xool yenn yi xew Sénégal, surtout ci internet bi.
Waaw.
Te ñun ñi nga xam ne ay xale lañ, wallahi azim, da ngay am gàcce, da ngay rus. Des fois da ngay toog nga ne ñii nan la ñu mën di defee nii te amuñu kersa. Yow bu njëkk da nga daan gis nit, jigéen, surtout jigéen, da daan am éducation boo xamante ni danaan lii kat su ma ko defee, su ma xëyee nan laay jàkkaarloog sama yaay, lii su ma ko waxee su ko nit ñi déggee nan laay mën a siggee xool nit ñi. Mais léegi daa mel ni kersa dafa denc ci nit ñi, surtout maa jigéen. Ëllëg nga war a jur ay doom, ñu war a màgg, war a doon ay kilifa, ñu war a génne say message yaay wala say vidéo yaay ci internet bi. Koo jotee un deux trois mu ne la sa yaay moo fi defoon délit bi, ah kuy góor de war nga kaa daw. Te nag wax dëgg fa Yàlla, dara jaru fi dara. Nit ñi dañoo war a dellu ci seen xel. Nit ñi léegi, surtout jigéen ñi, gis nga kaa yi ngay dégg, doo ci dégg benn góor. Jigéen ñi 24 heures sur 24. Xam nga ne lii ñaaw na. Audio yoo xamante ne wax ju ñaaw, wax joo xamante ni ku ko dégg taf sa nopp, Yàlla xam ne ko ñaaw na torop, ñaaw na torop. Célébrité yi Dakar dañoo mën daal xàmmeetuma leen. Ñoom léegi amatuñu gàcce, amatuñu lu ñuy rus. Dañoo war a toog yeddaat seen bopp, comme li tata Dégène Chimère mu baax mi, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana, li mu daal wax nit des fois da ngay toog dugg sa ruq mën a kan toog ne ah man kat war naa mën a dellu ginnaaw. Nit da ngay am looy rus. Ñun ñi xale, gis nga man mii fii laa nekk, aw ma xarit, aw ma àndandoo. Man sama jëkkër mooy sama xarit. Jigéen da ngay moytu àndandoo, parce que àndandoo jigéen sincère, fidèle, dañuy toog léegi waxtaan jóg.
Àndandoo jaayante tàggalikoo jëwoon.
Nit ki da ngay Mature, am looy rus, am looy bañ, dara gënta ñaaw nga ne dangaa nekk célébrité, def fi ay toj toj, boo génnee télé bi ñëpp naan cam. Jigéen da ngay dawloo, jigéen da ngay personnalité ak dignité, am looy bañ, am looy, dara jaru fi leen. Ñii nañu toog xoolaat seen bopp. Man de conseil boobu la Mbathio Ndiaye na recul, mu xoolaat boppam, parce que coow topp na ko. Nabou Dash encore la même chose. Moom man nee naa dafa nekk en état dépressif. Man maa ngi koy suivre depuis démb, parce que ku nekk sa xel doo toog di xas sa yaay mbaa nga toog di weer sa jëkkër. Nit day man daal, man Nabou moom li ma koy wax mooy na ko ay mboqam jël suivre ko dès maintenant, yóbbu ko ci hôpital psychiatrique yi, ñu interné ko. Kooku moom xam naa ne instant bi moom mooy loolu, instant bi nekkul. Kii di Mbathio na réglé. Chaque jour moom la ñuy coow, mu toog dellu ginnaaw, toog war a yedd boppam, am lu muy rus. Jigéen ñi daal, man daal le global, en commençant par man mi di wax ak nañu toog am lu ñuy seet, am lu ñuy rus. Moo tax léegi góor ñi kenn takkatul, parce que jigéen ñi ci boppam ñoo mel noo xamante ni pour ñoom boo deful délit Sénégal bañ lay coow ci internet yi rek, yow doo jar. Nit da ngay diñ, jigéen da ngay garder sa personnalité, am looy daw, am looy rus, utal say doom way bu dul fay. Loolu dafa ñaaw. Ba pare nit da ngay gis nga nit mën na laa jur, nga xool say waajur ne ah man kat sama waajur ay gor lañ, defuñu fi délit, defuñu fi lu ñaaw, kon nag man seen doom du ma def loo xamante day salteel sunu askan ba dem. Gis nga doom day tontul ndeyam, doom dafay tontul ndeyam, doom day réglé, xool ci ay waajuram ne lii kat su ma ko defee dinañ yeb sama papa mbaa ñu yeb sama yaay. Mais man daal man comprendre suma, maa ngi baalu di jéggalu ñëpp bu fekkee wax naa lu ëpp. Dafa fekk ne rek Yàlla xam na ne des fois da ngay xool yéen ni nekk jigéen, mais après yow da ngay am kersa sa bopp, da ngay dem ba rus. Ñii nañ delloo si seen xel te xam ne àddina bi jeex na. Àddina bi dafa jeex, da ngay xëy sax tëdd doo yeewu. Ñoom xanaa xalaatuñ ne àddina bi jeex na. Dañu toog yeddaat seen bopp te moytu wax ju ñaaw jeeg wax ju salte ji ñuy waxante, te ku nekk moytu xarit. Xarit existé wu nañ def seen jëkkër yi seen xarit mbaa ñu toogal seen yaay yeeg seeni raq def leen xarit. Xarit existé wu. Maa ngi jéggalu di nuyu ñëpp.
Jërëjëf ma sœur, jërëjëf, kontaan nañu ci yow.
Ok, merci beaucoup mon frère, merci.
Jërëjëfati, ndeysaan, moom suñu sœur la, mu ngi ca France, ñu ngi koy gërëm. Alors mën ngeen woy di en tout cas mbir maa ngi noonu. Donc jokkoo nañu ak Sophia Sène nag, Sophia Sène mi nga xamante ne bi moom mooy wax ci audio bi. Ndax it nag ñun Feeling Dakar dañuy bëgg lépp leer, fii la lépp di leere, comme fii la lépp di leeree. Donc audio boobu ki ñu ciy dégg jokkoo nañoo ak moom Sophia Sène, mën naa am sax it nag dina dugg ci ligne bi léegi pour leeral. Donc ñu ngi tenté pour mu dugg leeral mbir mi, waaye li mu jot a expliquer moom Sophia Sène mooy ni audio bi moom Mbathio rek ñoo ko am. Moom Mbathio ko séq te moom génnewu ko. Kon bu génnee ci Mbathio Ndiaye la génnee.
Mais pour man Mbathio, est-ce que dinañ ko xas muy génnee audio bi?
Waaw, mi ngi noonu.
Man loolu moo ma jaaxal.
Mun na nekk.
Non, Mbathio nan lañ ko mën a xasee?
Mun na nekk.
Jiiñ ko ay guróoma ba ci yàq biir.
Mun na nekk.
Yàq ëmb.
Mun na nekk.
Mbathio mën na osé na pour génnee audio boobu.
Demande-moi comment.
Waaw, waxal, maa ngi lay dégg. Loolu nu mu mënee nekk.
Nit dina la envoyé audio. Nga koy booleeg nit, envoyé ko keneen, ne ko dégg nga kii li ma wax, kooku envoyé ko keneen, mu tas.
Man de wax bu ñaaw Wax bu ñaaw gëm naa la.
Vrai ou faux, Bamba? Non, dañuy wax Sofia Sène moom. Moom def na ay révélation, mais wax ju garaaw la wax. Muy ana doom ji nga dugaloon ci fosse
ci fosse bi.
Kon moom elle a été témoin bi Mbathio di dugal doom ji ci fosse bi.
Loolu gros mot la de.
Kon Non, gros mot la, wax bu doy waar la wax.
Ndax nit ki li mu accusé Mbathio, dafa accusé Mbathio.
Te complice la ndax
Ne ko fekk naa la nga ëmb. Ba diis.
Non, dañuy waxtaan. Dane ko jël nga doom dugal ko ci fosse. Fekke na ko kon. Kon bu fekkee ni fekke ne loolu, elle a été témoin. Kon li Mbathio di wax, li Mbathio def, elle a été complice. Non, damay wax man samay wax day leer du neex. Daf ci am loo xamante ni nag moom rek a mën a dugg seetal boppam.
Pour leeral.
C'est ça, Waaw.
Parce que mooy li ma la wax rek, nee naa la Mbathio duñ ko xas yàq ko lu toll ne lool, te barki Dembo Ndiaye gis ngeen problème am yi nga xam ne moom moo ko topp. Man dama naan Mbathio dafa jot mu toogaat pour xoolaat boppam.
Non.
Parce que Mbathio ndeysaan chaque jour mi ngi ci ay jafe-jafe, su génnee ci lii ba ñu ne lii la rek.
Xaritoo man daal
Mu jàllaat ci leneen.
man daal Njaay jaata digaluma la ay xarit.
Xaritoo moo tax xaritoo mooy loolu.
Man daal su ma sañoon man Mbathio, man su ma doon yow, man Njaay du ma wut xarit. Waaw, damay dund man kese.
Kase.
Mbathio de toogoon Koungheul moom toogoon Koungheul ba mu
Sama yaay comme ñoom maire
Non, xam nga-
Non, non.
ñoom Aïda Diallo nga xam ne bi problème bi amee dañ ko soutenir, dafa waru wut ay xarit, ay moromam.
Mais am
Ay mag la war a am ñoo xam ne ñoom ñoo koy conseillé.
Ñan ñoo ko soutenir?
Dama ne la comme bi problème bi amee non non da ngay toll foo xam ne dootoo ànd ak say morom.
Mais c'est vrai, mu ànd ak dem mu ànd ak ay
Ñan ñoo ko soutenir?
Non, ñu ko
Non, mais kii mi ngi lay wax lu am solo, Alaaji Mbay.
Alaaji, li ma wax xam naa ko.
Gis nga
Gis nga da ngay toll foo xam ne Mbathio dootuma ànd ak ay xale.
dootoo ànd ak ay xale, ay mère
Tey ku mel ne soxna Aïda Diallo, gis nga ko kaawam bi ni mu demee, mu jël ko teete ko wala dara, ngay toll foo xam ne dootoo ànd ak say moroom. Da ngay toll foo xam ne xam na ne yow toujours day am ci ay problème, parce que jigéen ñi bëgguñu la. Man ni ma gis mooy parce que la moo tax ma ne bëgguñu la, parce que munoo ànd ak nit.
Mbathio Bëgguñ ko.
Ngeen xuloo. Non, ngeen xuloo rek, problème am na, ngeen commencé, parce que xaw ma lu ñu mënta jote, mais affaire yu yàq biir, ay affaire rey nga doom, man kooku pour man ñoom ñaar ñoo ko sekkoon. Mën ngeen jote yépp, ma du benn du ñaar, ma damay am ay copine di xuloo du xeex, mais du ma xuloo du ma xeex. Gis nga ba ma wax ak yow ci débat bi nga xam ne moom la ñuy wax, pare naa ci. Mais li la war a def dafa jot mu bàyyi ay xaritoo ak ñii muy àndal. Dafa war a wut ay mag ñi nga xam ne mat nañ ko ay conseil, muy ànd ak ñoom, di leen fréquenter moo gën. Sénégalais dafa tàmm loolu. Gis nga bu xuloo ak yow tuuti rek foofu
Kon ñi muy fréquenté duñu ay waru.
Non, ay moroomam.
Kii li wax, man su ma doon may Ay mère laay dem àndali.
Gis nga li ma la wax, téere laa la wax de.
Ay mère, ay mère laay dem Def leen sama yaay.
Kase. Def leen sama yaay.
Ñu May xam fi may teg sama temps parce que Parce que mënoo ànd ak say xarit, à chaque fois déception bi di jóge ci say xarit.
Def leen samay conseil. Kase. Gisoon nañu problème am ak Dabaay. Dabaay moo ko mayoon ki nga xam ne moom mooy jëkkëram. Gis ngeen li ci jot.
Am Zozo.
Gis ngeen Amzo tubaarikàlla macha Allah dugg ci.
Waa ji commentaire.
Gaa yi dugg ci.
Mais Bamba, waa ji commentaire, mais encore Mbathio.
Ba affaire yi Bamba, affaire yi jur na lu ne. Ku ne ñu laaxaale ko ci Sénégal, ay saison 1, saison 2, saison 3, ku ne ñu laaxaale ko ci. Loo tax ma ne la moom dafa jot moom mu changé waat beneen vie, xool bu baax ni muy dundee, xool bu baax ñi muy àndal, parce que xarit amatul de. Parce que man toujours loolu laay wax.
Mbathio.
Xëy na nag ku ma ci meree ah kooku sa maafe la.
Non, dama lay benn affaire.
Parce que la moo tax xarit waxu olof la de. Xarit waxu olof la. Xarit mi ngi mel ne nga jël ngàddu gura nga xar ko benn bi ak beneen bi. Est-ce que ki ngay àndal tolloo nga ak moom? Xarit amul, àndandoo moo am.
Xaritu jigéen ak jigéen de amul moom.
Amul, amul.
Non, am na.
Non, Barke
Wallahi.
Non, am na àndu sincère.
Rasulullah amul. Non, bu ñu gisee nga xaw a avancé.
Alaaji amul.
Jalousie day
Alaaji amul, amul, amul.
Non, bu leen na amul.
Non.
Kay wax la man xoolal.
Je te jure amul.
La moo tax ma ne la amul.
Non, rek non,
Man ci sama situation yi, problème yu mujj yi nii rek yi ma fi amoon tuuti, ñu bëri dama cee xam seen vrai visage.
Xanaa may mun a puy ak ay.
Non, xam nga lu tax ma dama cee xam seen vrai visage? Fi ñu toog noonu la ñuy toog naan ñaw moo fa demoon nangam ak nangam, dañ la koy yéene ci suuf. Waaye loo tax ma ne la may tum la ku ndayam liggéey. Gis nga bu naree fande barki yer sur laay dibi lay reere, parce que dañuy ànd ak ñoom, parce que damay toog di dégg ay wax yu bari yu yox, dañ la koy yéene ci suuf.
Ay kaay ma kaala.
Ay Kaay ma kaala, di jël samay vidéo di transférer di yabal feneen. Mais ana mu tey?
Ab sa caam chéri moo de xarit la moom. Ku ànd ak moom.
Jigéen ñi kenn baaxu ci. Ah, booy ànd ak ñoom toujours sa defet la ñuy xaar. Moo tax kuy xaritool, xaritool say mbokk, wala nga xaritoog sa doom, wala boo amee sa rakk, say mbokk nga xaritoog ñoom. Sa vie privée nga denc ko, la nga am ak la nga ñàkk nga denc ko, parce que loolu rek la ñuy xaar.
Bamba Bamba.